Waxee di leen ñaanal bu baax a baax ndam bu am solo, ñu qualifié ci huitième de finale na mu gën a rafetee.
Mu ngi noonu, incha Allah.
Alors imam Khalifa Ababacar Ndiaye, tey jii dinañ waxtaane lu jëm ci Assemblée nationale, mais balaa loolu dafa am ponk ba am solo boo xam ni bon sawar naa wax la ci, ndax dafa am jëmm joo xam ni man yàgg nañ toog fi ci plateau bi, ngay wax sa digganteeg moom, sa wëllërante ak moom, sa li nga nekk papa mu nekk sa doom, amaana situation politique bu Sénégal ni nga gis ne ni nga ciy doxee nga ànd ci ak moom, di nga xam ne moo di Khoureychi Thiam. Khoureychi Thiam bokk ci parti bii di PASTEF, daanaka nekkoon ay jamono réewum tugal, jamono ji mu ñibb si bokk ci politique bi ba tey ji mu jiite lu ñuy wax FAISE. Yaa ngi dégg? Tey jii barki démb yëkkati na ay kàddu, defe naa tungu ni du teew ñuy nataal kàddu yi, daanaka dégg nga ko, mu nekk loo xam ni damay bàyyi nga déglu ko.
Sa micro.
Wax fii bu neexee Yàlla, Ndakaaru lañ juddoo, màggee fi, yaroo fi. Dinañ ci dox, dinañ ci wax, dinañ ci jëf ngir intérêt wu ñëpp. Gisuma kenn kenn ku ma mën a tere man Khoureychi Thiam bu 2027 ma nekk candidat dox ci Ndakaaru, incha Allah. Ndakaaru nag dafa am ñu fi nekk di xuuxa.
Dégg nga li mu wax?
Waaw.
Imaam Khalifa Khoureychi dafa bokk ci benn obédience politique, maanaam Pastef les patriotes la bokk. Tey jamono dox na, def na 2 at ca nguur, ay jafe-jafe am na, ñëpp yàgg nañ xam ni mairie bu Dakar daf ko teg bët, bëgg na ko politiquement. Tey jii barki de mu yëkkati ay kàddu yoo xam ni ñi bokk ci Pastef dañ ni kii li muy wax ni fan la ko jëlee, ndax bu dee dox ci Ndakaaru fan lay dox jaar, ndax actuellement Pastef Abbas la choisir def ko maire bu Ndakaaru. Bu amee kenn ku Pastef di tungoom ngir maire bu Ndakaaru, Abbas Fall la. Tey Khoureychi bu taxawee ni 2029 man dinaa dox ci Ndakaaru, kàddu yooyu nan nga koy jàngate d'abord?
D'abord damay corriger benn wax boo wax. Pastef Abbas lañu choisir maire de Dakar. Pastef choisirul Abbas maire de Dakar.
Comment ça?
Pastef tegul Abbas ci maire de Dakar. Abbas demul élection di.
Mais après.
Mon ami, le grand journaliste.
après
Abbas demul élection.
Mais conseil yi moom lañ élire ginnaaw vote bi nga xam ne man maa ko doon couvrir.
Loolu Fuqar ci la.
Ah, foqat ci nga ko jàppee.
Non, du jàpp. Parce que avant ñuy dugg ci séquence boobu, moom wane na boppam ñaari yoon. Wax na ci biir salle ne man homme de parole laa, soxla wuma mairie de Dakar, wutuma mairie de Dakar.
Dégg naa loolu.
Man maa toog, kenn nettaliwuma ko, na respecté parole am. Wax na, wane na ci biir mairie de Dakar bi ñuy wax, séentu wuñu woon ni moom mooy doon candidat. Am na ñeneen ñu ñu séentu woon. Lu ko tax a tëb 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 à la dernière minute bu ne candidat la. Ak lan moo ko jox 48, su ma juumul, 48 jëm 49 voix, te Pastef amuñu 15 voix ci biir mairie de Dakar.
Du conseil, oui.
Ci conseil yi. Dama ni lan moo ko jox 48 voix te Pastef amuñu lu dul 13 voix ci biir mairie de Dakar? Abbas, wax ñu loolu lan la, fu mu jaar, foo jaar ci loolu. Léegi nañu moyen 48 yi, 48 voix yi, nañ ci moyen 13 yooyu. Toogul rek ñu ne ko tu es beau, tu am nga forme, njool nga wala mel nga nii, wala boog fauteuil bi yow dong nga ci xaj ci fauteuil maire de Dakar. Moo tax 48 conseillers ñu moyen ci 13 conseillers, ña ca des dañ ko xool ci compétence am, dañ ko xool ci mënam, dañ ko xool. Ña ca des ànduñu ak Pastef, duñu ay militants wu Pastef. Nan lañ def, nan la def ba am voix ñooñu, fan la jaar? Dégg nga fi may waxe bu baax. Te beneen li tax ma posé question boobu mooy ni moom leaderam bi muy ndamoo fu mu toll, buy wax di gaññ naan Ousmane Sonko. Fu mu toll Ousmane Sonko bëggut a jaxasoo keneen, moom nee na léppam Pastef lay doon. Moo tax mu gedd, mu dem coalition Diomaye, yóbbu Diomaye présidence, maanaam jox ko 40 54 %. Moom mu wëlbatiku ne 54 % yooyu coalition Diomaye jox Diomaye, na ci Diomaye faxasu ba set, na leen trahir, ñëw ànd ak lii ma wax muy Pastef kot ku bëgg na ñëw fusionné ci Pastef, teg sa parti fële. Mais man yaakaar naa buy ñëw maire de Dakar, ñu koy jox maire de Dakar, képp ku dul Pastef, donc 20 conseillers yi nga xamante ni moom la APR am, nangami conseillers yi Barthélémy Toye Dias am, nangami conseillers yi Khalifa Sall am ak ñeneen ñi ci des. Mais su boobaa boo ñëwee, comme que bokk leen gis-gis, mais da nga leen di teg fële.
Ñu xool ba xam sa 13 conseils danañ la fal maire de Dakar wala déet.
Mais gis nañ waxtaan am na, déggoo ci kàddu. Ba maa ngi woon ci salle bi.
Waxtaan kan
Man bi ñu la voté sax amoon naa surprise, mais gis naa ne conseil ba dañoo nangu adhésion Abass Fall, voté ko, jox affaire bi.
Waaw, xam nga loolu lañ la woon ca salle ba.
Waaw.
Yemal ci liñ la woon ci salle bi rek. Mais man li may poser question ba léegi, dañ ma koy wax, dañ may expliquer naka la demee 13 conseils ba mujj nekk 48 conseils. Gis nga kuy naan ndox mu sàng, ndox mu tàng. Bachir, sukkër sa moo tax. Bu dee sa bànneexu bakkan dong wala ngay faju te wax mu egg dafa ko moom. 13 ba ci 48 conseils, nañ teg loolu fële.
Khoureychi li mu wax ànd nga ci?
Non, kooku Khoureychi, Ousmane Sonko moo ko sacrifié.
Comment ça, Ousmane Sonko moo sacrifié?
Man maa la koy wax.
Allez-y.
Gis nga Bachir, Khoureychi yàgg nañ ko xeex, Ousmane teg ci bëtam te ŋaangu ci. Xam nga fekke moom dafa dajal lépp. Dañu génne Diomaye ak président Diomaye ak président Ousmane Sonko. Su ma nee président Ousmane Sonko, président parti Pastef. Dañ leen a génne, ñu def point de presse, ñu ne léegi dañuy commencer suñu campagne. Ñuy déparé foofu. Khoureychi takk ay jaajam, jël li mu am, takk ay jaajam laa la wax de. Jël li mu am, mobiliser ay oto. Ñu génn hôtel ba pour war a dem jubali, def caravane, jaar Kaolack, jubali Casamance. Xam nga lu ñu def Khoureychi? Balaa ñuy romb Soumbédioune la ko garde corps yi ñu jox leen ordre, am ku leen jox ordre fi otom fi mu nekk, dañu fexe ba bundu xatal ko, di seppi, di ko seppi, di seppi oto yi mu indi ak nit ñi mu àndal, ba Khoureychi mujj dem dab Ousmane Sonko ne ko: man maa ngi préfère, comme dama naroon a dem Casamance bungi leen te gis naa situation yi muy commencé jaxasoo, man maa ngi dem dugg biir Dakar. Mais booba Ousmane dafa waroon a arrêté convoi bi, régler problème boobu. Booba Abbas mu ngi gis problème boobu di ci reetaan, kontaan ci jamono jooju. Ñun lépp ñu fi fekk te ambition Khoureychi Thiam bettul Ousmane Sonko ci mairie de Dakar, te du taxaw moom Ousmane ne ma Khoureychi yelloowu ko, ndax ba xaru di jot, xaru pour jëmmi Ousmane, financièrement, physiquement, moralement, kenn fekku ci Khoureychi. Boo xamul li may wax, Ousmane, Khoureychi moo doon dajale sa sécurité di génne di leen battre ngir ñu gën a góorgóorlu seen liggéey. Soo amul la ma wax, maa ngi vidéo yi. Bu Khoureychi ñëwee même primature, nu ñu koy tuddee ti Petit Palais, fële lañ koy gàttandu, sécurité bi fële lañ koy gàttandu, ku nekk sëgg ci noppam wax sa soxla balaa muy dem régler seen soxla yépp. Am na lu ma buggut a wax, ñi ko gën a jege.
Meeting la.
Gis nga, am na ci mbokkam, mbokk xaritam yu ko gën a jege tey ci parti bi ak doxalinu parti bi ak bëgg gu Khoureychi bëggoon Ousmane Sonko ak di ko xeexal suba ngoon, xaalisam mu ngi ci seen loos. Lu par personne laa wax de, 10 millions de francs CFA mu ngi ci seen loos, te ba mu koy def ngir jëmmi Ousmane Sonko moo taxoon mu koy def. Bu ma waxee ñu ne lu tax nga koy génne di ko wax, moom waxu ko. Munu koo wax parce que am na loo xamante ni yaa koy wax ak lu ñu lay waxal, ndax li tax lii di génn, bu fekkee ni dafa am ambition moom taxaw ne Ndakaaroo ko ñor, mu taxaw déclaré ko, ñu koy daggal saaga ndey, te li ndeyam def ci Sénégal seen ndey defu ko ci Sénégal, di ko daggal saaga bàyyi. Te docteur Lamine Thiam moomu ñuy saaga, moom la njëkk a yëkkateel drapeau quiconque ci ñoom ak seen leader, defal ko pincé tous Vokora. Docteur Lamine Thiam mooy bàyyu Khoureychi Thiam, moo njëkk a taxaw nekk maire de commune Mermoz Sacré-Cœur. Téye woon lu mat cinq postes yoo xamante ni bu ci nekk da ko doon gérer. Képp ku doon gaynde di doxal ci ñu lay tëggal drapeau, docteur Lamine Thiam moo la daan maase, moo daan seet sa wér-gi-yaram. Nga dem Màkkatal Mukarram, pèlerin yi, docteur Lamine Thiam moo leen daan maase, moo doon ki. Mais bu dee administration, kenn jiituwu ko ci, kenn jiituwu ci baayam.
Te fii ci Ndakaaru la baayam juddoo, màggee fi, yaroo fi. Khoureychi juddoo fii ci Ndakaaru, ñu koy jàpp di ko yóbbu préscolaire, mu jànge ca école ya ñu war a jànge. Moom jógewul Mbuur ñëw dal Colobane.
D'accord.
Non, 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 déglu ma.
Allez-y.
Jógewul Mbuur ñëw dal Colobane di jéem a wut base. Non, dafa rampe. Kon bu taxawee ne man dama soxla Ndakaaru, dañ ko ci war a jàppale. Te prouvé na ko, ah. Prouvé na ko, foofu laay tëjee. Prouvé na ko. Xam nga lu tax man la prouvé na ko?
D'accord, di ma wax lu tax prouvé na ko.
Merci.
D'accord, di ma wax lu tax prouvé na ko.
Oui.
Mais en tout cas dégg nga ni ñu koy bàkkee, Abbas mooy borom Dakar. Tey fan la Khoureychi di jaar ngir accéder à la mairie de Dakar? Ci ban obédience pour ci ban appareil politique lay jaar?
Xam nga xam nga
parce que nag imam, bu ñu waxantee dëgg aussi, xam na ni tey Abbas moom la Pastef jox bopp jëm ci mairie bu Dakar.
Déedéet, du Pastef. Lenn ci Pastef ngay wax.
Allez-y.
Président Ousmane Sonko, nan la def ba jot Casamance?
Wax ma ko.
Ah non, question la bu may posé ci kanamu nit ñi. Nan la def ba nekk maire Casamance?
Dem élection, ñu wóolu ko, woteel ko. Campagne.
Dafa am lu ma jiital. Mooy gëm boppam. Léegi lu tax Ousmane Sonko nangu ne day gëm boppam ba pare, keneen ku taxaw ci parti bi ne damay gëm sama bopp, ñu ne ko doo ko fi defee? Man loolu laa bëgg a xam, fan la tegu, ci Siteu la wala ci race, comme ni ñu koy waxee. Lu tax mu am ambition dem di xeex ba gagné Casamance, ñu jàppale ko, mu nekk maire Casamance, ak lu mu fa def? Nañu wax lu mu fa def. Waa kii wone ci Ndakaaru, kii prouvé. Xam nga président Ousmane bañ koy fal maire Casamance, prouvé wul ci Casamance dara.
Ay ambition la indi.
Waa ambition la indi.
Ak discours.
Dem ak i discours am, ñu wóolu ko ci discours yooyu, jàppale ko, militant yeeg ñëpp ku mu mënti doon. Sympathisant yeeg masse silencieux bi toogoon seen kër. Mais Khoureychi balaa mu naan man maire de Dakar moo ma ñor, dafa wone ni ku ko ko jox, wala buñ ko ko joxee, te incha Allah loolu lañ namm, dana doxal lu raw lu raw li mu doxal ca Fès. Xam nga Fès ñaata bureau la woon? Ñetti bureau. Biir kër góor gi, yaakaar naa image yi war ngeen ko am. Biir kër góor gi, ñetti bureau. Demal nga xool Fès léegi.
Coppi na.
R+2 la.
Macha Allah, fekk loolu.
Te ci biir noo amul, bu fekkee loolu la, man du ma waxantu.
D'accord.
Te gis nga matériel high tech la fa indi. Bu fekkee ni def nañ Fès, def nañ financièrement, def nañ Fès ci wàllu matériel ak ni ñu koy tuddee ci français, ak sañsel bâtiment beeg yooyu yëpp, équipé ko. Bu dee 100 millions, bu dee 100 millions laa la wax. Néew ma la 100 millions la. Bu fekkee ni 100 millions la, Khoureychi moo def 45 millions yi. État joxu ko ko.
D'accord.
Waaw, nañ ma wax ki ñu koy tëkkaleel balaa muy doon lii, lan la def? Gis nga, entre Khoureychi ak Abbas, y a pas de photo, comme ni ko ñag yi di waxee. Y a pas de photo. Man dugguma ci cadre ci problème mu Dakar pour les Dakarois. Dugguma ci loolu. Parce que Dakar bëri na dox daje, man duma Dakarois.
Ak man tamit.
Dama ko nangu, yow doo Dakarois. Mais dama ni diggante Abbas ak Khoureychi, y a pas photo, y a pas de photo, comme ni ko ñag yi di waxee. Ndax dana ko jot wala du ko jot? Mais kooku ci loxo Yàlla la nekk. Barth bi muy jot maire de Dakar, ñëpp a taxaw ni ndax dana ko jot wala du ko jot. Maa ngi wax ci teewaayu ak seede yi sa xarit Babacar Kébé bi nekk Seneweb.
Sama xarit.
Ak Diallo. Laaj leen keroog bañ taxawee ni kii dafa yabaate naan maire de Dakar. Maa taxaw ci plateau, mais ni ñu koy tuddee ci Seneweb, ne leen prochain maire de Dakar bii wuutu Soham Wardini, Barthélemy Toye Dias la tudd. Ci weeru koor laa ko wax, ñu naan kii dafa dof.
Même kàddu gi ñëwaat ci Khoureychi, parce que gis nga certains militants nee nañ ko yow non seulement yow da nga am problème mu communication, parce que fa ngay génn ak fi ñu nekk bokkuñu, mais nan nga mën a taxawee Pastef jël kenn pousse ko fële, jël ko jox ko maire bi, yow nga Nga ne 2029 yow yaay ñëw, fan ngay jaar, fan ngay jaar quoi?
Problème mu communication. Problème Communication mooy
L'interrogation mooy Khoureychi fan lay jaar ba ñëw 2029, ci fan lay
Mais Abbas a gën a luxus que Khoureychi. Bu fekkee ne Khoureychi day luxus, Abbas day ñeego. Waaye yow, dama ni la, lan moo jox Abbas maire de Dakar? Mais lu ñu mosta yaakaar la, lu ñu mosta xalaat la. Dooni ci rigueur la, dooni ci, mais Abbas bi ñu tasee Pastef.
Ku ko woo wax ko, daf naa daf ni tourné leen page Pastef, bu la ma ko waxati. Tourné leen page Pastef, bu ma kenn neeti page waxu Pastef. Waaw, kooku tey dem ba ñu ne mooy maire de Dakar, fuqati maire de Dakar. Léegi nga ni Khoureychi mi nga xamante ni ba ñuy wax Abbas di taxaw naan bu ma kenn waxati waxu Pastef, Khoureychi dafa takk ceinture am. Wallaay waroon nañ ko delloo njukkal tan man séentu woon naa ni tey. Gis nga bi mu waxee wax ji ñuy tëb di ko saaga ak di acharné wu ci moom. Man séentu woon naa page Ousmane Sonko ñu bind ci mu ne leen arrêté leen lii ngeen di def, parce que kii moo sos Pastef, kii moo téye Pastef ba mu egsi fii mu egsi.
D'accord. Alors imam, ponk boobu am na solo jëm ci Khoureychi Thiam, amaan ëllëgu politique.
Mais gis nga.
Dina leeral lépp.
Nañu dem incha Allah ba ci kanam.
Incha Allah Loolu kay la ñuy xool ñun, moo ñu ci gën a ñor. Nañ dem ba ci kanam.
Nañu dem Ci bannière bu muy demee, bu mu dul demee.
C'est ça moo sama
Ci bannière bu muy ku ñëpp xam foo jëm, doo fa egg. Loolu nag la ma ci jublu. Ñun xam nañ ni mairie de Dakar moo ko ñor. Te bu ñu dese woon benn allahuma bu ko koy jox, danañ ko ko jox.